Est-ce que mën nañu xaar une forte coalition ci élection législative yi, yéen waa l'opposition bu Mbacké wala bu Touba de façon générale?
Ah oui, parce que man kenn ku nekk tàll na sa loxo morom parce que.
Kon def ngeen jàngat ci li leen dal ci élection locale yi.
Xam na ni coalition bu amul kenn du gagné. De tàll na waa Yewwi Askan Wi, tàll nañ ma loxo ci turu Fallou Mbacké, Ablaye Niane aussi même chose. Waa Wallu Askan, waa Wallu Sénégal, Sëñ Cheikh Bara Dolly sama grand frère, tàll nañu loxo, ñun tamit tàll nañ leen loxo. Li des rek mooy jéem a xool ñun doomi Touba nan la ñuy mën a ànd ci grande coalition ba nga xamante ni bu ñuy dem tamit suñu wat Touba duñu ko perte ci la liste nationale. Parce que tamit coalition dafa am solo, mais da ngay baaraale bàyyiwaale xel liste nationale. Parce que Touba ba watoo dana yóbbu ñetti député ci la liste nationale. Est-ce que ñetti député yu Touba la ñuy dëkk wala du dëkk Touba? Kooku tamit lu jar seetaan la. Ba lu ñuy àndal ku nekk dañuy sóoraale loolu. Incha Allah ñu si waxtaan. Xam nga élection le 31 des na fii ak mois de avril lépp dana leer. En tout cas ñu teg coalition yi nga xam ne moom la war a teg pour dem ci élection yi si jàmm.
Mais loolu lu mënut a ñàkk la, foog ngeen samp coalition.
Oui, loolu lañ bëgg. Mais ëllëg nag li xaaw Yàlla rek moo koy am.
D'accord.
Voilà, ndax day kenn wóoru sax ne élection dana am parce que Macky wax na ko rek may ñëwagul Assemblée nationale.
Oui, tout à fait. Alors ñu ngi jëm ci beneen sampu gouvernement bu Sénégal. Annoncé woon nañ ko, bëgg-bëgg Macky Sall dellu soit poste premier ministre bu Sénégal. Alors ban appréciation nga ci am, non seulement ci dellu soit bi ak urgence bi nga xam ne tey moom la ñuy xaar tey gouvernement bu yees bi?
Waaw, xam nga moom la ma waxoon ba may nekk Assemblée nationale rek dafa nekk di défendre procès bi, parce que procès bi dañ ko njëkkoon indi pour dindi ko. Ma taxaw ne leen bu leen ko dindi, parce que bu ñu ko dindee Sénégal day bloqué, ndax oto ngeen dugg boo xamante ni amul frein te yee ngeen mbëkk miir bi. Ki doon conduire su ne bu ngeen ko dindee nag bu ngeen mbëkk miir bi du ngeen ko tey. Ñoom ñu dëgër bopp ñu dañ koy dindi. Tey ministre de la justice bii nga xamante ni tey mooy Malick Sall, moom moo ñëwoon proposé pour ñu dindi poste premier ministre. Ñu ne ko lu tax, mu ne fast track. Ah, ñu dindi ko ba pare, ma ànd ak suñu Cheikh Bara sama grand frère, ñu dem seeti président Ablaye Wade, ndax bu ñu fa jógee assemblée dañuy seet suñu baay, parce que Ablaye Wade dañoo wax ni yéen seen baay laa, da ngeen ñëw ngeen pour da ngeen may wettali, parce que Karim nekku fi. Ñuy waxtaan ak moom. Ablaye Wade loolu la ñuy jàppe. Ñu ngi koy ñaan Yàlla bu baax a baax, sama borom yàggal ko fi, ndax patrimoine la. Bi ñu demee waxtaan ak mu ne moom Cheikh Abdou bàyyi leen ko, conseil bi may na ko moo dindi ko, waaye bu ko dindee dana ko indiwaat. Ablaye Wade moo ñu waxoon li bi nga xamante ni ñu ngi koy di indiwaat assemblée, dafa amoon yeneen article yoo xamante ni dañ fay nekkoon bu njëkk ñu fàttewaale ko ci, mooy ki nga xam mooy nekk suppléance bi nga xam mooy bu Macky Sall, bu ko neexee diirub 3 weer yooyu nga xam moo war a nekk suppléance bi, am na sañ-sañ tas Assemblée nationale. Xam nga loolu dëlli la, danse bu rëy la, te loolu mi ngi si bees bi te bu njëkk amutoon. Après bi nga xam ne ñu ngi tëgg maanaam procès bi, Ismaïla Madior Fall mi nga xamoon ne noonu maanaam moo ko defar révision bi, am si benn article boo xamante ni dafa doon wax ni diira mandat bi ak li nga xamante ni maanaam mooy ni ñu koy fale, ni ñu koy fale, kenn mënu ko laal. Ñoom ñu indi article boo xam ne dafay effacé yëpp, te boo effacé yëpp alinéa boobu day yóbba, da nga ko yóbba alinéa 51 day demaale. Ci laa defoon maanaam sama benn sortie, def ay amendement. Finalement ñu indiwaat ko, ñoom état bi def amendement pour bàyyi waay si alinéa boobu noonu. Ñoom ñu ñëwaat daal ni li tax ñu indiwaat poste bi mooy Macky Sall dafay dem Union africaine. Mais man ne leen jigéen lu mu ñaaw ñaaw du tee bu sa ay jotee nga ayee. Macky Sall di def Union africaine, loolu du ndam, parce que ku Mali, Guinée, kenn ku nekk ay woon nga fi Union africaine. Dafa nekk si ayu Sénégal. Ayu Sénégal nag kum tombe yaay dem, waaye bala ngaa mën a régler problème Union africaine da ngaa war a mën a régler sa problème bi réew ba pare. Ñu indiwaat poste premier ministre. Léegi bi ñu ko indiwaatee, ñoom ñuy toog di xaar, ñu ne après élection législative yi, élection locale bu jàllee, élection locale yi jàll, ñu ngi toog di xaar. En tout cas li may xam daal te di ko xam mooy lu mu mën di def ni si gaaw, parce que Sénégal yi sonn nañ te lépp bloqué. Économique bi doxatul, santé bi noonu, transport, njàng mi, ñëpp am problème. Nit ki sax ko gis sax bu doon fan yi sax nit ñi nga xamante ne bég nañ, suñu gaynde yi bégal nañu. Mais da nga gis ni koo xamante ne day toog këram, du añ du reer, parce que amu ko te du am fu mu ko jëlee. Kon yaakaar naa ne loolu bu fekkente ni tey mi ngi samp sa premier ministre, na indi koo xamante ni dana comprendre Sénégalais yi, parce que li mu fi toog du bari, ndax fii ba 2023 Union africaine lay dem lu bari. Ki mu fi samp nag, kooku xam naa ni mooy kiy jiite si la liste bi nga xamante ne mooy liste législative, c'est la liste nationale législative bu Benno Bokk Yaakaar. Ndax kooku mu fi samp encore mooy dem Assemblée nationale, ndax Assemblée nationale bii ñëwaat nii, il faut que askan wi xam ni dana wute lool ak assemblée bii nii.
Ci ban anam?
Bu baree baree bare.
Oui.
Parce que assemblée bii ñëw, opposition bi jàpp naa ne dana am majorité.
Bi di ñëw.
Bii ñëw.
D'accord.
Ndax coalition Yewwi Askan Wi, Cheikh Abdou Bara Dolly, Bokk Gis-Gis ak Wallu, bu ñu àndee dañuy jël majorité. Rawat na fi nga xamante ne mooy lim gagné woon dong si lii nga xamante ne mën na 50 députés départemental. Boo ko amee da nga am parce que lu mat maanaam 40 députés muy 100, c'est la muy maanaam muy 90 députés, da ngay am majorité. Rawat na nag boo àndee yeneen coalition. Su boobaa dañuy am cohabitation. Cohabitation bi caayanka ni opposition bi moom mooy fal poste premier ministre. Non, non, ndax constitution bi dafa nekk régime présidentiel, nekkul régime parlementaire. Même bu ñu amee majorité assemblée nationale, du tax opposition bi samp poste premier ministre. Li ñuy mooy loi yu bon yi ñëw assemblée te arrangé wul askan wi, su boobaa opposition bi taxaw ni ko déedéet. Loi bii nga xamante ne mooy loi homosexualité bi nga xamante ni tey bëggoon nañu ko jàllale, ñu ñuy déet. Man Cheikh Abdou Bara Dolly ak ñi may àndal si coalition, bu ñu amee majorité, loi ba dana jàllal assemblée nationale. Te 31 juillet yàggul. Kon Sénégal bi moo ñu muñ bala 31 ñu jël maanaam seeni xob jox ko opposition bi pour bu ñu bëggee loi bi jàll.
Oui, mais majorité dañu jàpp ne loi bi dañ ko politiquer de trop.
Non, non.
Def ko sax campagne.
Déedéet, politique Xam nga li problème.
def ko slogan de campagne. Mu jural leen pratiquement ñu ñàkk ci ay département wala grande ville yu bëri ci mel Dakar ak yenn
Non, xam nga, non, xam nga li problème, il faut que nga bàyyi ko xel, mooy loi bi amul politisation. Mooy dafa am loo xam te Loolu yoon moo Yoon moo ñu may ñu def proposition de loi assemblée.
Mais loolu waa Benno yi wax. ñàkkul dégg nga ko. Oui.
Macky Sall yoon moo ko moom def proposition de loi assemblée. Kenn ko lu yoon may nga def ko. Mais yoonu Macky Sall nekkul si assemblée ba muy jox ndigal waa assemblée ne resté loi bi, yoonu newu si. Parce que tey boo jëlee loi bi, damay bañ rek ñu ne loi dafa am maanaam article, maanaam lu ñuy modifier la. Maanaam article 319 alinéa 3 bi nga xamante ne nii tey moom moo nekk suñu code pénal bii, moo doon bëggoon a modifier. Ndax tey boo xoolee tey jii article bi dañ ko copier ci France. France suñu article 319 moom mi ngi nekk seen article 331 alinéa 3, même alinéa bi la France boobu la defoon. Te loi bi acte contre nature la. Acte contre nature tey mënul wax ni ngóor jigéen dugg na si biir. Moo tax daanaka ñu doon def affaire ngóor jigéen yépp, bi leen yóbbee justice, kenn mënu leen a condamné. Te am na si ñoo xamante ni dem nañ ba Genève, ñu bokk si gouvernement bi, dem ba ONU, Ismaïla Madior Fall mii ñee ko ministre de la justice, dem défendre wane ni amul benn loi bu nekk Sénégal bu mën a condamné homosexualité, amu si. Macky Sall ñu invité ko maanaam benn seen télévision fi nga xamante ni mooy Italie, Rai Uno, mu wax ni am nañu sañ-sañ ngóor jigéen ñi, mais ak nguur gi amuñu si problème, mais ak population bi. Te boo xoolee France bi mu ko defee, mi ngi ko def en 1945 la ko France def, après abrogé ko 1982 na affaire droit de l'homme. Ñun bi ñu yoon mayee ñu def ko, Cheikh Abdou Bara Dolly ngay dem ci loi bi gis turam si biir ak ku ñoo soxna Astou Mbacké, ñu ñaar kese ñoo si nekk sant Mbacké. Mamadou Lamine Diallo ñu jox ko ndax benn député am nga sañ-sañ nga déposé ko. Moo tax bi ñu koy def dañoo am ndigalu xalifa général des mourides wane ni lii nga xamante ne mooy sàmm jikko yi, lii ñu wax ànd naa si. Man lu ma lay wax, maanaam man maa ki gën a yées peut-être ci dongay Serigne Touba yi laa ko mën a jàppe. Man Serigne Touba lu mu bëgg du ma fanaan, bu doon ndomb tànk la soxla si man sax du ma nekk député, parce que man Serigne Touba moom gën a lépp, ndax lu am Serigne Touba ma ko may. Mais bu nee bëgg nu jàllee lu ma xar sama tànk tubéy. Loolu moo tax aju bi ma demee Porokhane jullee moom dem si moom ba noppi, ma ne ko li nga bëgg Mbàkke dana am, ndax bëgg Serigne Touba bëgg Islam la. Bu ñu Yàlla mayee ndam élection yii di ñëw muy le 31 juillet, Cheikh Abdou Bara Dolly coalition bi muy nekk, pacte ba muy def mooy jàllale loi bi nga xam mooy loi homosexualité, incha Allah.
Mais la moo leen dérangé ci loi bi am déjà à l'Assemblée nationale?
Loi bi dafa nekk Loi contre acte, acte contre nature la.
jëm ci mbiru contre nature, oui.
Acte contre nature nekkul délit, maanaam nekkul crime, délit lañ ko def.
Oui.
Te loi bi dafa gis maanaam ñoo xamante ni daf ko bàyyi, parce que tey am na si ay jamono ay góor jigéen yoo am Kaolack doon sëy, dañ leen a jàpp dem tribunal ñu bàyyi leen. Amoon na fii nga xam ne mooy Rufisque. Barki démb Mbaye gis nga si benn jàkka si kaw xubba bi ñu wane ay nit yoo xamante ni ñaari góor ñu fa nekk di def yooyu. Mais ku ne xam na ni nguur jigéen dañoo bari doole si àddina bi, parce que comme réew mi ñoo ko yore, dañu teg principe Sénégal.
Mais Sénégal xanaa pression yi mën na ci wàcc.
Non, dañu teg Non, Macky Sall wax jëf moo gën.
dégg nga Macky Sall mu ci wax.
Macky Sall, xoolal imagine tey yow ngay ab jullit, mais yow jullit nga de. Sénégal yi 95% lii lañ soxla.
Mën naa ne 100%, ndax chrétiens yi sax am nañ si. Ñoom lii leen soxla, ñoom ku leen ko defal. Yow yaay député bi, ñoom ñoo la fal, lii leen bëgg. Yaay président la, ñoo la fal, mais ñun lii leen bëgg ku ñu ko defal. Mais yow lu sa yoon si nekk si ay maanaam acte contre loi bi fi nekkoon 319, article 319 alinéa 3, lan moo sa yoon si loolu? La bëgg Sénégal yi bëgg te nga jàpp ni mooy li gën si diine ji, gën si réew mi, gën si suñu aada, nga def ko. Yow bu fekkente ne indi nga fi maanaam criminalisation viol, moo criminalisation homosexuel, lan moo gën a garaaw? Te viol dañu ko criminaliser ci ay nit yoo xam ne ay ONG ak ay ñoo xamante ñoo jóg pour que wane nañ def criminalisation viol parce que nangam nangam. Léegi te viol boobu noonu ni ñu koy waxee mooy tey bu neexee benn procureur de la République wala procureur général, bu ko neexee yow mu am ak Cheikh Abdou Mbacké, jabaru Cheikh Abdou Mbacké problème, wala mu soxla jabaru Cheikh Abdou Mbacké, jabaru Cheikh Abdou Mbacké soxla procureur boobu noonu, mën nañ fexe ba boo tëddee sa jabar ñu da nga koy violé, bala ñu laa mën a kii sax nga il faut nga tëdd 3 mois. C'est-à-dire viol bi dafa garaaw, criminalisation bi te ba nekk dël la woon. Léegi def viol crime ak def maanaam homosexuel crime, lan moo si gën a yenn? Pour man def homosexuel crime, parce que loolu dafa araam. Boo jëlee tey ji li nga xamante ni mooy vol bétail, moo dëli la woon, mais pourquoi Macky Sall def ko mu nekk crime te mënoo def lii crime? Moo lay wan ne la am na lu xew, parce que ñi nga xamante ni tey jii ñooy éleveurs yi, ñu si baree bari dañoo woteel Macky Sall. Moo tax ñu teg pression si ñoom ni leen rek dañoo bëgg nga defal ñu li nga xamante ni mooy crime.
Vol de bétail.
Vol de bétail.
D'accord.
Léegi Macky Sall jàll na fi ñaari wal yoo xamante ni, ñaari loi yoo xamante ni dañoo jóge délit dem crime. Léegi lan moo tax ñu bañ koo ñettee si li nga xam.